Nattal neexale leen ko ndax dañoo contribuer ci projet bi. Loolu nag bañ ko waxee rek la ngeen xam ne loi d'amnistie bi tàbbi na géej, parce que ndàmpaay li, xam nga nan la waroon demee pour ma jubbanti ministère des finances tay loom gi. Ndàmpaay li muy commencé woon ci ñuy dindi loi d'amnistie bi, dem àtte dossier yi, xool ñi nga xam ne dañoo def, ñu teg leen à côté, dugal leen ca kaso ba. Xool ñi nga xam ne erreur judiciaire la, mënut a ñàkk. 1800 détenus, 1800 ex détenus yooyu mënut a ñàkk ay juróom ak ay fukki nit yoo xam ne erreur judiciaire la, ñoom ñu teg leen ni à côté. Ñi nga xam ne nag taaloon nañ seen i alal, matuñu 1800. Ñiñ taaloon seen alal, ñiñ sàcc seen i alal, ñi nga xam ne seen maam da leen yónni woon ñu faat leen ci yoon wi, ak ñi nga xam ne dañoo génnoon manifester wuñ de, dañoo génnoon ñu faat leen accidentellement, ñooñu ñu teg leen à côté. Suñu rëqee ndigg ñi yàq suñu alal, liñ leen di amande ci la ñuy jël alamaan boobu ndàmp ñee. Mais ñun suñu alalu réew dara wuru cee manqué. Te loolu yëpp buñ ci paree mooy Sonko ak waa këram ñoom ñoo war a fay li fi yàqu, ndax Sonko leen woo ñu wàcc ci mbedd mi taal suñu alal. Léegi Sonko war a jëlaat ci suñu alal ndàmpaat leen, ñun ñu perte ñetti yoon, ñetti yoon la ñuy perte fi mu ne nii. Sonko woote na, génn na, bloqué nañ suñu économie bi yëpp, yàqal ñu muy ñaar. Dem nañ taal alal jàmbur, def lépp, ñu wëlbati ko jël suñ 5 milliards di leen ko neexale. Lii la kenn xamul nan la tudd. Ba pare ñeen sénégalais yu ne ci patt patiiral mel ne dara xewul, parce que dañ leen a sëlëm. Maanaam dañ ne ñi loru ci mbir ñi, ñu bari jàpp ne ñiñ taal seen alal la ak ñi yàqule. Mais ministre bi, un crime n'est jamais parfait. Ba mu ne ex détenu rek laa ne taxaw leen nag, njaaxum dugal nañ maanaam ci biir ki poro kii bi dugal nañ ci ay mbir. Parce que nag bu ñu nee ex détenu, ex détenu moom foo ko dégg mooy samba boo yi doon taal suñu alal. Ñooñu lañ ne dañ leen nattal 5 milliards. Léegi ñi ngi encouragé xale yi, ëllëg ku ci am lu la naq rek taal taal alali réew mi. Bu politicien bi nga ngem ñëwee, pardon, ñu comp 5 milliards jox la. Ñun léegi réew mi kañ lañu am lu baax? Bu dee nii lañ ko nar a jàppe, ñun kañ lañu am lu baax? Te taal muy Jomaay muy Sonko, taal la kenn dul ànd, te ñoom loolu lañ doon def. Kon nag ñun Sénégal dugg nañ ci giraawaali goo xam ne na leen leer na nag Sénégalais yëpp bay boo ngeen dem bokk Pastef, ku fa bokkul doo bénéficié wu. Ndax nag ex détenu fii ci mim réew, bu dee waa Pastef ñooñu moom duñ ay ex détenu, ay détenu lañ waroon a doon ba tey, ndax sunu alal lañ doon taal. Kon loi d'amnistie bi daal, Fatima, li ma lay wax mooy du jóg.
Très bien.
Ndax bu doon jóg du ñu dugal ci budget bi 5 milliards pour dàmp leen ko. Beneen bi ci topp itam, li assemblée war a lijjanti. Député opposition bi li ñu war a lijjanti, ndax député pouvoir yi moom nu mu tudd sax supporter, ay supporter lañ, ñoom duñ lijjanti dara. Mais député opposition bi li ñu war a lijjanti mooy Ousmane Sonko. Tey damaa gis ci rapport troisième trimestre bi lañ koy wax xaw ma. Ñu ne conseil économique social environnemental. Ñu ne consommé na 5 milliards ci 3 weer. Waa Fatima. Rama Macky de jooy na, wax na fii ne fayuñu leen. Fou Malade wax na fii fayuñu leen. Waa 5 milliards yi fu mu dugg? Ñu ne CSE consommé nañ 6 milliards.
Ci ñoo xamante ne toog nañ depuis bi ñu arrêté.
Parce que matul 3 weer, mat na 2 weer.
Seen directeur yi ba tey fayee.
Ma ne dama bëgg Sénégalais yi tijji seen nopp yi. Dama ne 2 weer xuma 3 weer ngi fayuñu leen. Xam naa Fou Malade dina ko xam. Léegi fayuñu leen 3 weer. Léegi ñu ne 3 weer yi kër yooyu consommé nañ 5 milliards. Bee kër consommé na 6 milliards. Ci quelle base? Man loolu laa mën a maanaam ci quelle base? Seen activité moom dara, benn activité doxutul, ndax nee nañ xaalis dootu fa dugg. Ousmane Sonko, kañ la Jomaay waxoon la 3 la ñuy def déclaration politique générale? Kañ la ko Jomaay waxoon? Date ba bu ngeen ko xamee rek xam ne boobaak léegi presque mat na 3 weer. Booba élection amagul. Élection bi mu jàllee léegi matul weer daanaka.
Mat na weer.
Léegi muy moo maanaam ci xayma daal ma gàttal ko, 2 weer a ngi nii ñooñu seen activité doxul. Léegi 5 milliards yi nan lañ ko mën a consommer foofu? Benn remarque la nag. Beneen bi ci topp. Yaa xayti mu laa dañoo wàññi budget santé, yokkal assemblée
2 milliards.
2 milliards. Guy Marius Sagna, budget bi Amadou Mame Diop yoroon dane woon dafa ëpp. Ŋàññi ko ba Abdou Cheikh Abdou Mbacke Baara Dolli ne ko yow li nga ci am doo ko wax, limal ko privilège yi mu am yépp ci budget boobu. Guy Marius na pat. Léegi Guy Marius nee woon na loolu dafa ëpp, waa tey dolli nañ ci 2 milliards. Lii nu mu tudd? Affaire yi Oumy Ndour yi nag du ma ko nangu de. Taxaw di xeex naan nangam dafa seer, nangam di ba nangam jooju gën a yokk, nga toog ne pat. Loolu nag yëfi faux type la. Man Guy Marius yàgg naa leen wax boppam ma ko ñor ak Pastef, ndax 2 milliards lañ dollil budget assemblée.
Beneen bi ci topp, bàjjenu gox yi fayuñu leen. Député yi am nañ liggéey, ah, député opposition bi am nañ liggéey de. Nañ toj toñal Sonko. Déclaration politique générale sans débat nag du fi am, bu ko kenn nangu. Na leer, damay avertir rek. Am na journal bu ko bind.
Mais malheureusement amu leen, amuñu majorité à l'Assemblée nationale.
Faaw mu am débat, am ay laaj, am ay tontu. Su ko mënul, nañ jël seen 35 yiñ fa am député, dem seeti dexu seeni soxla, bàyyi leen ñu sabaroo ko xawaarewu. Bu leen neexee ñu woo waale mu yëg ci hémicycle bi wayal leen, xam ne bu ñu ko tuddee déclaration politique générale. Waaye nag na am débat, ñu laaj ko lii mooy bàjjanu gox yi seen xaalis anamu. Ah, am na ñu ne ma fayuñu leen de. Chef de quartier yi seen xaalis anamu. Presse bi, xaalis bi nga xam ne dañ ko nattoon mu ngi ci budget bi, mais xaalisu presse bi ci budget bi la nekk, dañ koo fay, yëguguma ko de.
Très bien.
Loolu yépp nag muy alal joo xam ne kenn xamul fu mu jaar nag. Bourse étudiants yi, rappel yi, ah, kenn xamul fu mu jaar. Te budget 2024 xam nga jeex na. Léegi moom tëj nañ ko. Beneen bi may jeexale mooy élection yi nee woon nañ 10 milliards lañ ciy def. Élection législative yi nee woon nañ 10 milliards lañ ciy def. Bu ma sukkandikoo ci Aïssata Tall Sall nag, nee na def nañ ci lu war a jege 22 milliards.
20 milliards.
20. Léegi nag 10 yi ci topp, nuñ def ba mu dugg ci loo xam ne ci 10 lañ ko xayma woon. Léegi 10 yi ci topp, nan nga def ba mu dugg ci biir? Moo ma jaaxal nag. Loolu mooy laaj bi, te nañ leeral nan lañ def ba mu ëpp 10, te 10 lañ ko xayma woon. Ñu ne 10 milliards yi moo ci war a dem, xayma lépp. Léegi nan lañ def ba mu àgg 20 milliards? Loolooy wax ji nag.
Très bien, mu ngi noonu, muy interrogation yoo xamante ne également maître Aïssata Tall Sall, président Lamine Gueye moom la soulevé woon barki démb jëm ci loi de finances rectificative bi, parce que dafa jàpp ne naka la ñuy ñëwee demander leen à ce que ñu voté leen un budget, voté leen ba pare fekk ne crédit yooyu jot nga ko utiliser ba noppi, muy crédit bi ñu jagleloon li nga xamante ne moom moo di wàllub élection yi ñu génn, muy législative anticipée yi, 20 milliards lañ ci dépensé woon. Mais également ci wàllub santé bi, budget bi nga xamante ne moom lañ jagleel wàllu wér-gu-yaram, presque 21 milliards la ñu wax ne moom la wàññeeku tey jii. Loolu bokk na ci li nga xamante ne ñenn ci acteurs de la santé yi.